Maanaam daal xam naa affaire bi bëggante donc moo tax ñu defal ko kay def loolu ko defee, dégg nga. Waaw, su dee benn yor jabar nga am tamit, su dee da ngay lewtoo keneen, da ngay xaw a ñaan ci moom, dégg nga. Parce que mu ubbaa ngi nii ëpp la ko maa la wax de dara soo jàkkaarloo man si lay gën a neex sax. Suñ jàkkaarloo nii si lay gën a neex, dinaa la wan ne mu ubbee ngi nii sa yaram. Fii si rajo bi. Waaw. Ah. Waaw, ah, pour l'instant de tey de maa ngi fi moom ba tey si guddi gi nii maa ngi fi. Waaw, mun na am na suba dama fekk, mais tey maa ngi fi. Waaw, lu ci mën doon da ngay coordonné Moustapha rek. Xale bu góor tudd Moustapha, Moustapha moom.
Allo. Allo. Allo, allo. Allo.
Waaw, su dee fekk ma fi nga laaj Moustapha.
Allo. Waaw, kilifa gi, rajo bi doo ñëwee ba yow Medina ngay jóge. Ma ne Medina ngay jóge. Ma ne Medina ngay jóge, Medina. Waaw, fa ngay jóge. Waaw, booy ñëw fii da ngay ñëw ba Sacré-Cœur 3. Waaw, nga laaj boulangerie jaune, xam nga rond point boulangerie jaune bi. Waaw, ci boo duggee koñ bi ci koñu Auchan bi ci ginnaaw rek, foo laajte rajo Safir FM ñu wan la ko. Ticket bi 11 000 francs la, dégg nga, ak li ngay gànnaayoo, waaw.
Waaye daf ko da ngay soxla ñetti ndabu laax yi, dégg nga. Waaw, dafa ñetti ndabu laax sarax baax na ci yow ci wàllu toogaay bi, maanaam day tax maanaam li la gàllankoor day dégg nga. Waaw, mu taxaw gudd fan ci yow ba tey xam na nga fexe yow ko, dégg nga. Del sàkk nag ndox mu sedd parce que yow sa bopp borom rawaan nga. Waaw, di ko génnee da nga ànd ak xadar, da nga gaaw a mer. Waaw, parce que yow da nga ànd ak xadar, da nga ànd ak xadar de. Man lu wér laa lay wax, rawaan bi nga àndal da nga am yow nitu xadar nga. Waaw, moo tax da nga bokk yonent bi maanaam xeet, moo tax yenn yi doo ko nangu. Waaw, yenn yi moom doo ko nangu. Ak soo xol rafet na, mais yenn yi doo ko nangu, dégg nga. Mais fexeel rek, fexeel dindi ne sa yaram, dégg nga. Waaw, yal na Yàlla def jàmm, mais di nga mës a am ñaari jabar yi rek. Waaw, di nga mës a am ñaari jabar yi de, mi ngi nii taxaw, ñaari soxna yi moom su la Yàlla may kàttan ak wér, gisuma lu mu koy tere am. Moo xam nga yor, moo xam nga bañ a yor, mais di taxaw di am nga njaboot, doom yaa ngi taxaw sa kanam. Waaw, am na mu ngi nii, doomi góor taxaw na, doomi jigéen taxaw na sa kanam, dégg nga. Togg lu ñetti ndab laa nga def ko saraxu yaram bi ak wàllu njaboot bi ak wàllu sëy bi, dégg nga. Da nga jàmmal soxna si, soxna si ku baax la, ku la bëgg la. Soo ko jàmmalee am ko, maa ko wax nii, nitu jàmm la. Yàlla na Yàlla def jàmm. Ok, ñaanal moom. Amin, amin, ñu bokk papa. Di ziar waa Medina yëpp ndeysaan. Allo, salaamaaleykum. Ça va, foo wootee sëñ bi? Géej, ana waa géej ga? Yéen a ngi am jàmm? Fan la ci géej waay? Ah, ñu ngi leen di ziar waa Asecna. Nee na yow sa at toll ci ñaata? 17 ans. Nee na yaa ngi reetaan de, dégg fay sa rajo. Booy, fay rajo bi. Fay rajo bi. Waaw, fay rajo bi dem booy, ndax dégg na fi neex. Waaw, borom mbégte yaa ngi reetaan mbég ñaari petaaw, dégg nga. Waaw, mu taxaw gàllaaj bi war a gàllaaj bi, dégg nga. Nee na moytu jàppante góor, jàppante baa ngi noonu taxaw, dégg nga. Waaw, mais an sa yaay? Ku la bëgg la, dégg waa ay loolu dégg ci waawam, dégg nga. Waaw, nee na génne ñetti doomu góor yu weex. Nga ñaan si sa aajo ba mu egg, gannaaw ko ñetti góor, dégg nga. Da nga nekk ci mbirum njàng wala place liggéey bi? Waaw, nee na atelier la wala liggéey jaay la? Mag, waaw, wàllu weñ la de. Waaw, góorgóorlu ci, dégg nga, ab jàng maanaam njëlbeen dafa metti. Njàng maanaam tàmbali dafa metti, commencement dafa metti. Mais soo dëggee sa bopp mu nga dem ba defar sa oto yi bopp di am daal ci am ci liggéey bi magasin bi. Waaw, góorgóorlu, dégg nga. Mais ñetti doomu góor yi weex ngay saraxe, dégg nga. Waaw, te bu def ngoro, ngoro gaa ngi taxaw. Di nga teel am gel de. Amoo ngoro. Maa la wax lii, mi ngi nii taxaw. Ngoro gi moom di ko teel am. Waaw, moytu, dégg nga. Waaw, gëmal liggéey bi rek, te nga saraxe guro bi ak gerte xott pour coow li, dégg nga. Yàlla na Yàlla def jàmm, leer na. Ok, merci. Borom géej waaye na ko keneen fël ñëw. Allo.
Allo.
Oui, ça va?
Ça va, maman.
Oui, ça va bien. Foo woote?
Kër Massar laay woote.
Kër Massar yi ba yéen ci jàmm rek?
Waaw, ñoo ngi ci jàmm.
Maa ngi ziar waa Kër Massar, nijaay sama, di ziar sama nijaay.
Ñu ngi lay ziar.
Kade si sa nijaay mooy yaay, sama nijaay nam naa ko lool, joxaguma ko suur koor ba léegi.
Waaw.
Mere nag dama kaa dinaa ko ñëw fan yi.
Waaw.
Moo sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, mi ngi Kër Massar.
Waaw.
Sama ndigaay la ndeysaan, ku baax bëgg ma.
Waaw.
Nee na at yi ñaata at nga am?
19 ans.
19 ans, yow xale nga de.
Maa ngi ci beneen instant antenne.
Yàlla nga nekk maam, dégg nga?
Ah.
Ma ne Yàlla nga nekk maam.
Kan la woote?
Amiin.
Nee na yaa ngi waxtaan ak di góor kàddu yu d'accord, sa moromu góor, góor gu am teint clair, da nga xamante ne moom ku xees.
Ah.
Da nga xamante ne góor gu xees.
Waaw.
Nee na yaa ngi waxtaan ak moom de, kàddu yi day d'accord, dégg nga?
Moom réseau bi nag mooy kii.
Waa réseau bi mooy daw, mais nag maa ngi wax, maa la woon normal, maa ngi wax de.
Allo.
Soo takkee casque da nga koy dindi. Su dee casque nga takk, da ngay dindi casque bi, dégg nga?
Waaw, allo.
Ma ne casque bi dindi nga ko.
Waaw.
Waaw, ma ne bi yaa ngi waxtaan ak góor kàddu yu d'accord.
Waaw.
Am na góor boo xam ne yaa ngi waxtaan ak moom kàddu yoo xam ne dafay d'accord, dégg nga?
Allo, oui, ku baax na def?
Waaw.
Da nga nekk ci mbirum njàng wala ci kër gi nga toog benn place?
Am jàmm, moom la doon woote.
Ah.
Da ngay jàng wala nga toog seen kër benn place?
Moom am na solo léegi naka la
Waa, jànguma, damay liggéey.
Da nga liggéey fan la liggéey kër?
Waaw.
Waa, góorgóorlu ci li ci am ndam de.
Waaw.
Mais jëkkër lay noppal ba su amee jëkkër di nga am lépp lu la métti woon day jeex.
Waaw.
Te ku koy teel am nga doon, ndax sëy baa ngi taxaw. Góor waxul ak mbirum sëy.
Fan si
Ah.
Ma ne góor déclaré wu la sëy, góor waxul affaire sëy.
damay tàggatoo man daa ko ba pare ñu
Déedéet.
Di nga ko dégg yàggatul, balaa nga am 30 ans di ko dégg léegi.
coupé ma
Nee na am nga gàllaaj, téere bi yaa ko moom.
Waaw.
Takkal téere bi baax na de, mais da nga bëri cat.
Waaw.
Yow sa bopp yaa bëri cat, dégg nga? Moytu na góor war la, góor bu xees xam loo sëq moom, mais warul dal lal.
Ah.
Góor gu am teint clair bi, xaw ma loo sëq ak moom, mais dafa lay wor.
Ah.
La muy wax nekkul ci moom, sincère wul.
Ah.
Takk sa sër ba mu dëgër. Ah, lu xaw ma, ah, xaw ma, wax naa lu leer nag.
Waa, dégg naa.
Waaw kañ, xamal ma lay wax, su dee xam nga ko moytu, dégg nga?
Waaw.
Ok. Na ko keneen fel ñëw, Mame Diarra branchement la, nee naa la nii rek la. Du nuyu sama maman yëpp nag, képp koo xam ne yaay nga rek maa ngi lay ziar di la ñaan jàmm, rawatina sama papa yi ñëpp dina la jaajëfal ci weer koor gi ñu nekk.
Branche jëlal.
Allo,
Allo, oui.
ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Foo wootee, papa?
Wakaam.
Wakaam, at yi?
26.
Ah, 26 ans.
26. Waaw.
Waa, nee na benn doomu groupe de moo taxaw wala benn bu so wala sondel. Sarax bu weex la moom di nga taxaw sa kanam, benn la doon nag. Waaw, mën na nekk mu nga ko def sondel wala nga def ko benn bu soow wala nga def ko benn doomu groupe bu weex, dégg nga? Yaa xool la nga sant nga def ko ci rek, mais ba soo ko defee sa buntu ba sa ubbeeku, dégg nga?
Ok.
Oto bi ku ko yor, daamar ji?
Dégguma.
Ma ne kan ma yor daamar ji? Daamar ji yoroo ko?
Luy loolu?
Oto.
Ah, non, non, non.
Waa, di nga mës a am de, bokk na say mbir. Daamar jaa ngi nii taxaw, mu taxaw yoon bu dem ak ñëw ci yow. Dangay faral di bouger.
Waaw.
Liggéey bi jàng la wala liggéey la, ndax yaa ngi dem ak ñëw.
Waaw, liggéey en même temps.
Affaire
Mais ñaar yëpp en même temps.
ah, dangay jàng, dangay liggéey.
Waaw.
Waa, c'est bien, loolu baax na, góorgóorlu ci, dégg nga?
Ok.
Mais dangay saraxel laaxu sànqal tamit baax na, dégg nga? Nee na yow su la Yàlla may gudd fan ak wér, di nga mës a am ñaari jabar, sëy kujje moo taxaw.
Nga ni?
Allo, soxna si, na nga def?
Su la Yàlla may gudd fan ak wér, di nga mës a am ñaari soxna, maa nga ko wax, bokk na say mbir.
Ah.
Man soxna si, na nga def?
Bu xeeb sa toogaay de, kilifa nga.
Maa ngi am jàmm.
Même soo amul lu la gaañ tamit, loolu day la yomb daal, maanaam day la yomb. Mais fajal yaram bi, dégg nga?
Dégguma.
Man a fajal yaram bi, yaram day diis.
Ah.
Yenn saa yaram day diis.
Waaw, waaw.
Waaye da ngay ut càngaay sa yaram, dégg nga? Da nga ut loo suuroo, dégg nga? Yow fa nga bokk fa am rawaan, fa borom rawaan nga.
D'accord.
Famille bi nga bokk am na bagage. Day sàkk sarax bu weex, soow baax na, guro baax na, ceeb baax na, dégg nga?
Waaw, d'accord.
Waaye mënoo déposé kayit pour tukki.
Non, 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 non.
Su tukki su la bettee demal.
Ah.
Yoon bii di ko dox de. Di nga waxtaan ak góor gu xees. Dangay faral nekk ci nit ñu weex.
Si?
Li ngay liggéey da ngay dem ci ay nit ñu xees, naar wala ay pël.
Waaw, waaw.
Ah, naar lañ wala pël la?
Non, tubaab.
Waaw, billaay lii xaw ma la. Man xaw ma la, mosuma laa gis, mosuma xam ne yaay kan. Mais dama laa gis ay nit ñu weex ñu ngi nii taxaw.
Ah.
Foo góorgóorlu tubaab bi dinañ ñoom ñoo la dimbali nga dem.
Man maa ngi ci
Ah.
Saraxal daalu carax, dégg nga?
maa ngi
Saraxal daalu carax bu weex tàll nga ñaan saa jox ko xam ne am sobe, góor gu am sobe, maanaam mag.
waa ji ne booy léegi fajar
Ah.
Soo koy macha Allah, Yàlla mën na def yoon bi gaaw, dégg nga?
naa la ko woo après ñu
Waaw, incha Allah.
Waa da nga togg laaxu ceeb, xam nga laaxu ceeb?
Waaw.
Wax sa yaay mu toggal la laaxu ceeb, dégg nga?
Ok.
Waaw kay, mais am nga avenir. Ñooñu daal fi nga nekk noonu, soo ko d'accord di nga fa mës a dem. Waaw, nee na am nga am soxna.
Non, mais dégguma.
Amoo ngoro bu sori? Ma ne amoo soxna?
Non, non.
Ngoro bu sori gi. Amoo ngoro bu sori?
Soriwul, soriwul.
Am daal ngoro boo xam ne bokk leen fi ngeen nekk.
Non, waaw.
Wala bés dina mës a ñëw nga am ngoro boo xam ne ma à distance lay nekk.
Ah.
Te borom day xees. Maa Tubaab sama di nga mos a ngoro tubaab. Gel tubaab di nga ko mës a am, mi ngi nii taxaw, ngoro ab distance la. Lii nekkul réew, nekkul Sénégal. Ngoro dafa mel ni réew réew la. Waaw, neen daal am avenir lu leer laa la wax. Soo neexee tam nga ñëw jàkkaarloo, dégg nga? Mais soo ba benn sarax bi feeñaan nii bu weex bi.
Dégg nga.
Su la neexee jënd guro. Guro wala sondeel wala kii ñu ko soow. Ndeysaan, feneen dafa bëri bruit. Oh là là, dafa bëri bruit ndeysaan. Na ko keneen fa daal di ñëw. Allo, salaamaaleykum.
Maa ngi
Foo wootee? Parcelles Assainies.
Waaw.
Waa bisimilah, nee na at yi?
Dégg waaw.
19 ans nga am.
Waaw.
Waa nee na sa naqar ngi tëdd de, lépp la naqaroon ngeen dañ mbégum ñaar petaaw, dégg nga?
Waaw.
Waa nee na da nga nekk ci mbirum liggéey wala da nga nekk ci wàllum njàng mi?
Dama la doon wooteel.
Damay liggéey.
Liggéey kër la. Dafa taxaw yoonu dem ak ñëw ci yow.
Waa ñu woowee.
Waaw.
Liggéey kër la wala liggéey lu mu doon?
Restaurant.
Ah?
Maris Ati Thiaw
Restaurant.
Ah, liggéey restaurant, da ngay jaay ceeb.
22 ans.
Waaw.
Waa ceeb boobu mën na la ubbi sa buntu wërsëg soo leen togg ceeb bu weex.
Waaw.
Waa da nga ci benn bool nga jox ko woo almadi ñu lekk ko, dégg nga?
Waaw.
Moo xam ceebu yàpp la, moo xam ceebu jën la, dégg nga?
Waaw.
Ngoro gi ko moom? Ku moom ngoro gi?
Ngoro yi.
Amoo ngoro? Waaw, am na góor gu lay topp.
Waaw.
Waaw, du moom la, da ngay jaxantu nag. Xanaa da nga xiif.
Déedéet.
Yaa ngi wax nànk. Ni ngay waxee kat wala koor gi la jàpp yow.
Waaw.
Waa nee na am na ngoro bu taxaw, góor gu lay topp, am na góor gu gàtt ku lay topp.
Góor bu gàtt.
Góor gu gàtt moom naa ñuulul de, dafa am teint clair. Soo ko gisee bàyyi ko xel, ku la bëgg nag lay doon, sa morom rek la, xale la comme yow. Waaw, ngoro gi lay bëgg ci yow, dégg nga?
Waaw.
Mais nag saraxa li ma la wax, ceeb bi dama ceeb bi ma la wax génne ko, dégg nga? Allo?
Allo.
Waaw, neen sangu doo sangoo cangaay nga sango parce que yenn saa da ngay feebar, dégg nga?
Waaw.
Maanaam wér da laa xaw a jafe, wér di man dafa xaw a day faral tongal.
Waaw.
Waaw, léegi cangaay mu ko la may cangaay ak musuwaay, dégg nga?
Waaw.
Waaw kañ wala soo fi ñëwee dañ la may jox la sangoo, dégg nga?
Waaw.
Dangay laajte rajo sekkat yi rek fu ñu nekk.
Cinq ma sama
Allo.
Man dangay laajte rajo sekkat yi.
kii na
Waaw.
Nga soo fi ñëwee dañ la may doo sangoo ak loo takk, dégg nga?
Waaw.
Waaw kañ. Ah ndeysaan, wax naa la ko góor gi nga koy laajaat. Kon na ko keneen fel ñëw. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam maman.
Oui.
Ça va?
Ça va bien, merci.
Allo.
Yaa ngi ci jàmm?
Soo ci nekkee rek maa ngi ci.
Delloo ziar wér.
Xam nga ki lay xoolal?
Jàmm.
Man Jaara branchement la.
Maa ngi bëgg
Ah oui.
Man jàmm rek laay dox.
a woowee.
Ah, loolu la, loolu la.
Waa nee na foo wooy bébé?
Ah, Marie.
Ok, xanaa da ngay xaar waaw, bu seet ba coupé ma jox
Maris, ana waa Maris?
Nii fii.
la ko dégg.
Nee na sa at tool ci ñaata?
Ok, bu coupé dégg.
22 ans.
22 ans, da nga nekk ci ngoro.
Waaw, waaw.
Ngoro bu neex la, mi ngi nii gis sa bopp.
Waaw.
Maanaam ki nga nekkal nopp na la, ku la nopp la.
D'accord.
Góor gi ndax day ngoro yaa ngi toog muy gis sa bopp, maanaam yaa ngi ànd ci kaw jàmm daal.
D'accord, waaw.
Waaw, mais saraxe ñaari doomu guro, yow sa bopp da nga am xel ñaar.
Waaw.
Maanaam sa xol toog benn place, xamul tax nag loolu da ngay jàng.
Déedéet, dama doon jàng mais bàyyi naa.
Waaw, da ngaa bàyyi sa njàng mi.
Waaw.
Waaw, c'est bien, mais sa xel toogul de. Da ngay waaw, ne sa xel lu mu toogul da ngay saraxe guro bu weex ak guro bu xonq.
Waaw, loolu am na. Waaw.
Boo xam dafa jox jigéen bu weex mu jox ko góor, dégg nga?
D'accord.
Parce que da nga am xel ñaar trop. Yow xale bu ndaw da dalal sa xel, dégg nga?
Waaw.
Sa problème bu ko nettali kenn, su loolu lañ lay wor.
Waaw, d'accord.
Waaw, ndax dafa taxaw jigéen jox da laa wor daal.
Waaw, loolu am na.
Waaw, da ngay waaw daf la war, mais nag bu neen sa problème, dégg nga, fi pré ko kenn. Lu la metti ko ci Yàlla loo ko sa yaay, dégg nga?
D'accord. D'accord.
Waaw, da nga nekk sa période, da nga gis am mbirum jigéen.
Déedéet.
Léegi nga gis ko.
Ah, d'accord.
Fan yi néew mu ngi nii taxaw léegi, soo ko su fekkee gisu ko règle di nga gis léegi yàggut.
D'accord.
Waaw, mais di nga teel am jëkkër nag, ndax góor lay topp.
Ah,
Am na góor gu lay bàyyi xel.
d'accord.
Mooy góor gi ma wax daf laa bëgg, ngoro bu neex bi. Waaw, soo ko téye rek fulaal ko léegi mu takk la, dégg nga?
Ah, waaw, incha Allah. Waaw, d'accord.
Waaw, dafa benn ndabu laax karaw, dégg nga? Laax karaw, xam nga laax karaw?
Déggatuma ko moo tax.
Lu tax dégg too ko?
Gëj naa koo dégg nag.
Waa kii bi la confinement bi xew rek la, ku ne dafa réglé boppam.
Ah, d'accord.
Li xew ci jamono rek la fi mu nobante kenn xëyul, kenn talu ko.
Waaw, waaw.
Ñëpp a ragal. Waaw, nee na gis na ko dégg. Non, li kenn musu ko gis. Na ko keneen fel daal di ñëw. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ça va papa?
Sëy la
Allo.
Allo.
Waa fay sa rajo, dégg nga?
Fan nga ñuy woowee? Man la Aliou Thiaw si.
Allo.
Waa allo, fay sa rajo.
Nga xaar tuuti, ki daa am ku ma xool, bu coupé ma jox la ko dégg. Ok.
Fay sa rajo moo tax mu neex, dégg nga? Allo.
Allo.
Waa lii lan la?
Na ko Fay rajo.
Fay sa rajo. Maaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi lay ziar moom.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax tamit, papa.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, Kër Massar.
Waaw, bisimilah, ah, Kër Massar.
28 ans.
Waaw, bisimilah, dégg nga.
Waaw.
Waaw, dafa taxaw gudd fan ci yow, macha Allah, bi dee waxtaan mën na la ñëw ëllëg, dégg nga. Waaw nag gudd fan nga pétaaw ko wax nag gisaane moo wax loolu, maam li may sànni laa waxee, dégg nga.
Dëgg la.
Waaw, mu taxaw yoon boo xam ne war nga ko dem, mais yoon dafa am barrage, dafa am ndox. Yaa ngi am foofu nga dem, mais dafa am barrage.
Dëgg la.
Waaw, mais ne soo góorgóorloo yoon bi ci dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, dégg nga. Waaw, mu taxaw borom béjjën yoo xam ne da nga ko war a yeew, xar boo xam ne war nga ko am.
Xar bu weex wala?
Soo ko amoon bu weex daal lay doon rek sa la ngi nii taxaw borom béjjën. Moo tax bu ndaw sa baax di nga mës a am ay Seex yow. Kan moo jur Seex yi nga xam ko?
Waaw, sama mag la.
Billaay, Seex yaa ngi lu mooy firnde wax ji.
Waaw, sama bu jigéen.
Billaay, Seex yi moo firnde li may wax am na, man xaw ma la.
Dëgg la.
Waaw, dafa taxaw ma sànni mu ne ñaar yoon day feeñ. Seex yi, macha Allah, soo leen saraxee Yàlla mën na ubbi sa xéewal, dégg nga.
Incha Allah.
Mën naa am tamit Yàlla indi la ko ëllëg.
Dëgg la.
Da nga nekk ci liggéey mbooloo wala sa liggéey bopp nga nekk?
Non, maa ngi liggéey mbooloo.
Waa, nee na wàllum njaay la wala entreprise la wala bureau la?
Non, kii la quoi, kii.
Garage.
Entreprise, entreprise.
Waaw, baax na de, am na mbooloo daal fi nga nekk.
Waaw, dëgg la, am na mbooloo.
Bërëb bi du yow kese yaa fa toog.
Déedéet.
Waa, nekk place bërëb bi dafa nekk bërëb boo xam ne bërëb bu bàyyante xel la. Parce que waaw, place bu bàyyante xel la, maanaam doo dem du ma dem dafa am.
Loolu moom dëgg la.
Waaw, mais da ngay saraxe cere ak soow.
Ci rek soow.
Waaw, su dee bëgg nga toog ci place boobu, sa wërsëg fa, mais cere ak soow ay sax ay musuwaay, dégg nga.
D'accord.
Waaw, nee na sëy bi yaa koy sëy wala amagoo ko?
Ah.
Am nga soxna?
Non, non.
Nee na jigéen bu ñuul. Ku am teint noir.
Waaw, dëgg la.
Taxaw na sa kanam, ku amul teint noir, ñaar lañ, ku xees ak ku ñuul.
Dëgg la.
Mais ku ñuul gi moom nga gën a nekkal, moom moo gën a jub ci wàllu sëy bi.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Waaw, su doon da nga am sox, da nga bëgg a tànn jabar rek, dama naan la jëlal ku ñuul gi, mais dafa ànd ak saraxu ginaar.
Sarax ginaar.
Waaw, ginaar bu weex.
Bu weex laa ko
Waaw, bu weex tàll, nga ñaan ko sa aaju yëpp, nga jox ko góor boo xam ne ci yoon.
Góor.
Waaw, boobu loolu saraxu jigéen bi la. Pour sa digganteeg jigéen bi, rawam ba rawaanam bàyyi ko pour muy sa diggante moom neex, dégg nga. Man pour rawaanam bàyyi ko sa diggante moom neex. Parce que yenn saa da ngeen xaw a réeroo ci kaw kàddu.
Dëgg la.
Waaw, soo ko moom mën na ko saraxe, yow mën nga ko saraxe.
Dëgg la.
Nga seen kàddu yenn saa yi di neex daal, ci dara ji këppoo, dégg nga. Waaw, su dee jabar nga yóbbu rek, jëlal kooku.
Incha Allah.
Waaw, mais toogaay bi macha Allah, li ma si toog tamit bànneex daal.
Waaw.
Des sax sarax ndox mu sedd, dégg nga.
Waaw, incha Allah, même problème.
Ok, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Jërëjëf.
Na ko keneen fël daal ñëw, nii rek lay demee voyage suñu confidence sa Mame Diarra branchement toog. Képp ku may teewoo te bëgg sama seet encore nee na bu ragal. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Mame Diarra, maa ngi ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, ça va?
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, boo ci nekk rek maa ngi jàmm.
Alhamdulilah.
Man la seen maam, man jàmm rek laay raas.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Nee na mbokk fan la?
Mamel.
Mamel, ñu ngi lay ziar waa Mamel.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, nee na fa taxawal galaaj ci yow, ñaata at nga am?
25 ans.
Nee na galaaj su dee am nga ko, galaaj bu baax nga am, galaaj yaa ngi, yaa ngi ko tax sa bopp jug ci kaw, am nga galaaj?
Déedéet, aw ma.
Utal galaaj.
Waaw.
Ndax galaaj gi taxaw sa wàllu gisaane, bés boo ko amee maanaam sa bopp day jug ci kaw.
Waaw.
Muccal muccal la, dégg nga?
Waaw, waaw.
Mu taxaw toogaay teraanga ci yow, dina mës a am ci yow, dégg nga, toogaay teraanga. Waaw, waaw, di nga mës a toog ba sant Yàlla, mais dafa dangay saraxe laax ñaari ndab.
Benn la, waaw.
Ñaari ndab ngay saraxe.
Waaw, waaw.
Nee na yow am na góor kilifa nga war a jàkkaarloo, mais doo la mën a jàkkaarloo yéen ñaar.
Ah.
Xam nga lu tax mënu leen jàkkaarloo? Dafa am barrage sa diggante ak moom.
Waaw, waaw.
Waaw, da nga jël sondeel.
Waaw.
Waaw, jëlal benn sondeel nga ñaan sa aajo yëpp mu egg.
Ba pare.
Waaw, nga ñaan ci Yàlla sa diggante ak góor gi nga war a jot, nga war a jàkkaarloo.
Waaw.
Mën na am sax yéen a ngi wax, mais comme mu jox la xolam dëggantaan mënul nekk.
Waaw, waaw.
Parce que dafa am ndox.
Waaw.
Waaw, jëlal sondeel nga ñaan sa diggante ak moom ak wala góor boo yaakaar ci maanaam sa diggante ak moom mu nekk jàmm nga def ko, dégg nga.
Waaw, incha Allah.
Foo ko taalee rek maanaam sa diggante moom day baax, dégg nga.
Waaw.
Mais fexeel wut gàllaaj bi sox sëy bi yaa ko nekk. Sëy baa ngi taxaw, yaa ngi léewtoo de.
Waaw, waaw, kenn jigéen.
Yaa ngi léewtoo, mi ngi nii taxaw, yaa ngi ngoro.
Dëgg la, dëgg la.
Léewtoo mooy ngoro.
Waaw, waaw.
Yaa ngi ngoro gu jigéen jox ne yow sa bopp yaa ko bëggal sa bopp, yaa ngi koy topp.
Waaw, loolu moom am na.
Mi ngi nii taxaw, kan mooy sol tënn bi, borom tënn bi kan la?
Sa benn xarit la.
Yéen a ngi waxtaan kàddu yi d'accord ci wàllu ngoro gi taxaw.
Waaw, waaw.
Waaw, moom sax métti dina la jàppale ci wàllu ngoro ci sa diggante ndaw si, dégg nga.
Waaw, waaw.
Waaw, loolu mooy firnde bi, maanaam borom tënn bi mooy firnde bi diggante bi li may wax am na.
Waaw, waaw.
Ndax dafa taxaw sa diggante ndaw si ngeen waxtaan moom kàddu yoo xam ne à trois ngeen doon, da ngeen waxtaan kàddu yu d'accord, dégg nga.
Waaw, waaw, waaw.
Da ngay saraxe ñetti xott tamit, ndax yéen sax ngeen xaw a réeroo tuuti.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, soo defee saraxe rek macha Allah sa diggante moom day baax, dégg nga.
Waaw.
Waaw, yaa ngi war ci wàllu liggéey.
Maa ngi liggéey en même temps ci football.
Ah, joué.
Football, waaw.
Waaw, ah, xale yi dañ football lañ xewal fan yi.
Dëgg la.
Waaw, mais soo góorgóorloo dina baax de.
Ah.
Waaw, soo góorgóorloo di nga dem ba maanaam am talent ñu lay tudd fu ne.
Ah.
Ah, dañ soo bëggee man mbër bu amul combat sax ko taxawal.
Dëgg la, dëgg la.
Ku kenn xamul siiwul.
Waaw.
Soo fi ñëwee di nga rek nga bëgg.
Waaw.
Naa la taal ba nga tàkk jafe.
Incha Allah.
Waaw, dama lay wax yoon rek, yoon bi dama ko wax ak sarax yi rek.
Waaw, waaw, incha Allah.
Xam Àddina moom sarax rek la.
Dëgg la, sarax lay def.
Soo fi ñëwee naa la woon yoon xam soo ko demee maanaam joué bi dina dem fu sori.
Waaw waaw waaw.
Mais da ngay sarax mayo numéro 9 bi, dégg nga?
Numéro 9, waaw.
Waaw, bi ñu bind 9 da koy fanaan ñetti guddi.
Waaw.
May bi du génn mbedd. Waaw, da koy fanaan ñetti guddi ci biir néeg bi, après suñu ko lekk ko jox almoor bu dend comme yow, dégg nga?
Waaw, incha allah.
Waaw, da nga jël benn bal.
Waaw waaw.
Waaw, jël benn bal rek nga ñaan ci soxla yëpp sànni ko ci terrain.
Ba sànni ko si terrain.
Waaw, bu la kenn gis de.
Bu ma kenn gis.
Déedéet, loolu kenn du la gis, sarax bi suñu ko gisee rek du dem.
Waaw waaw waaw.
Da ngay jël bal bi ñaan sa soxla yëpp bi nga bëgg ak foo bëggee ci wàllu joué.
Waaw.
Nga jël bal bi sànni terrain ni nga xale bi paasante te xamul kan moo ko teg.
Waaw.
Noonu la say mbir demee, dégg nga?
Waaw, incha allah.
Waaw, ba soo fi ñëwee te wóolu soo ma wóoloo. Soo fi ñëwee naa jox ndombale ak musuwaay bi.
Waaw. Waaw waaw, incha allah.
Ndax bayre rek, bayre dafa war a, maanaam bayre dafa war a ànd ak kaaraange.
Waaw waaw.
Boo xam ne foo taxaw macha allah di nga am jàmm.
Waaw, incha allah.
Ñëpp lay sopp.
Waaw.
Waaw kay.
Allo.
Dama bëggoon nga xoolal sama diggante ki may bëgganteel.
Waa ndaw si goro gaa ngi nii, wax naa la ko léegi, goro gi mi ngi nii taxaw. Lu ci nekk.
Waaw waaw waaw. Dañ jàppante woon tuuti rek.
Waa léegi xaw a réeroo, mais nag àddina mun na ñàkk moom.
Ça va quoi.
Bërëb làmmiñ ñoo ànd.
Dëgg la, waaw.
Bëñ ak làmmiñ ñoo ànd, man mënut a ñàkk.
Waaw waaw waaw.
Da nga koy jéggale su dee moo la tooñ, nga baal ko, ngeen nekk ci jàmm, ndax dina da nga ko nopp.
Waaw waaw waaw.
Bëgg nga ko. Waa jégal ko rek te Yàlla tax.
Waaw, non, jégal naa ko fàtte ko.
Waaw, ngeen àndaat continuer seen ak yi, mais moom sa diggante bu baax na de.
Waaw, baax.
Mais yow benn jigéen kese bëggu la.
Waaw.
Du benn jigéen kese moo la bëgg de.
Waaw, bëri na de.
Li la wër yëpp jigéen la. Xam nga nan ngay def?
Waaw.
Da nga jënd soow.
Waaw.
Juróom-ñaari mbuus jox ko jigéen kese.
Waaw waaw waaw, loolu
Ay xale jigéen ndaw yi, tout tànk yi ndaw yi.
waaw waaw waaw.
Yi am 3 at moom nga jox soow juróom-ñaari mbuus yëpp ba mu jeex tàkk.
Incha allah, waaw.
Foo tourné kon loolu laal jàmm lay doon. Ndax yow sa buntu wërsëg jigéen ko ubbi.
Waaw, incha allah.
Ne la wër yëpp jigéen, góor ñaar rek taxaw la, mais si seen jigéen la.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw, boobu day faral di métti tamit.
Waaw, tuuti tuuti rek.
Waaw, mais def damay jàpp góor loo ko def.
Ah.
Dangaa xuloo góor xar amoo góor boo xuloo.
Waaw, amoon na ku ma ko lool kay.
Moo la def affaire bi damay jàpp. Day toj.
Waaw.
Góor goo joteel ki xaw ma man xaw ma la.
Waaw, man kay bëgg naa dugg, bëgg naa dugg kay.
Dëgg la.
Ki nga joteel moo la doon jéem a sëf, xam naa affaire ba ngay feeñ rek.
Dëgg la, dëgg la.
Mais mënta nekk parce que jàpp fa nga bokk borom rawaan la.
Bëgg naa dugg de.
Waaw, loolu moo
Waaw, mu ngi nii fa nga bokk borom rawaan, soo xamante daal ñëw fi tëkkay fii.
waaw waaw waaw.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
N'est-ce pas, kontaan naa trop.
Ok, na ko keneen fël ñëw. Allo.
Allô, oui, maman.
Oui, ça va bien?
Ça va bien, merci.
Yow xale pare nga de. Allah. Foo dëkk yow?
Man am na.
Moo tax nga branché nii. Xale yi an ma la ñëpp a branché.
Ah.
Ñoom Fatmata, ñoom Asso, ñëpp a branché, ñoom Banaan. Xale yi ñëpp a branché, ñoom Ndeye Rama. Samay xale la, ñoom ñëpp a branché. Dañoo set civilisé.
Ah, waaw waaw.
Man xale yu pare rek lay xamante ndeysaan. Waaye moytu nag, moytul doom bu góor bi, dégg nga?
Kan man waaw.
Moytul ëmb doom bu góor bi ñu koy xibaar ñëpp di ko dégg. Su dee amoo borom kër, amoo jëkkër, takkal sa sër balaa leen dina bett betteel dina am, dégg nga?
D'accord. Waaw, déedéet. Déedéet. D'accord.
Dangay jàng wala nga nekk ci mbirum liggéey?
Damay liggéey, waaw.
Liggéey kër la wala liggéey lan la?
Liggéey kër la, waaw.
Waa nee na concentré wu ci, dégg nga? Mais sëy bi taxaw sa kanam de moo lay noppal, di nga am ngoro boo xam ne daal da lay jege, mbokk wala dëkkandoo.
D'accord. Mbokk wala dëkkandoo daal.
Amagoo ko.
Non, non.
Di nga am ngoro boo xam ne maanaam borom du la sori, ci mbokk lay doon wala mu nekk ci dëkkandoo. Am na góor bu lay topp, góor bu am teint clair.
Waaw waaw.
Xam nga ko?
Bu am teint clair, waaw.
Góor bu xees gisoo ko laaw?
Am na, gis naa ko.
Mu ngi nii taxaw di wax ak yow, dafa mel ne ko xaw a du mooy, mais pourtant ku baax la de. Soo ko joxoon kanam de mu bégal la. Da lay bégal, ku baax la.
D'accord. D'accord.
Mais am na koo xam ne da la woon ginnaaw am gàcc sa kanam, dégg nga?
Waaw, loolu am na.
Mi ngi nii, am na ko la woon ginnaaw am gàcc, mais ku xees yaa mu lay topp, mais dafa mel ne intéressé wu ci moom, mais soo ko waroon joxoon bopp rek mu bégal la.
D'accord.
Yàlla na Yàlla def jàmm, dégg nga?
Ok, merci maman.
Ok, mais génne lem la mu yére, dégg nga, sarax ko, dégg nga?
Lem la mu yee, d'accord.
Waaw kay, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Ok, merci.
Ok, na ko keneen fël ñëw. Maam Jaara branchement ne naa nii rek laa koy doxale. Ah, képp ku may toog te bëgg sama seetaan ko, bu ragal leen foo ko daan wax muy xasan rek fa laa koy teg muy neex, dara nag du ko dindi. Nekk day defar sa déplacement ñëw 11 000 francs la wala nga woote ci kaw direct.
Mu mel ne am na ko fële ci ñu jël ko dellu saati waxtaan bi. Safir FM Dakar, allo.
Allo.
Allo, bi ku baax, na nga def?
Allo.
Am jàmm. Lu waraloon woote bi?
Damay woote waa Dalifort.
Dalifort, at yi toll ci ñaata?
27.
27, ne quitte pas.
Waaw waaw.
Branche na ko, allo.
Allo. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Sant Yàlla rek. Foo woote yow?
Ñu Dalifort.
Man la Maam Jaara branchement.
Waaw.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Nee na sa at toll ci ñaata? Foo may woowee?
Téléphone, téléphone.
Ah, dara fa dafa taxaw gàccee góor sa kanam. Am na góor goo xam ne ay pexem jubul, maanaam la mu bëggoon mu dal la, wala mu bëgg nga feebar, wala mu bëggoon yéene woon ci yow rek dalu la, dégg nga?
Woote bi Parcelle 23 ans.
Su jàkkee yow dina am gàcce, dégg nga?
Waaw, da ngay xaar ma
Da ngay liggéey sa liggéey bopp wala liggéey jàmbur nga yor?
Ñu ngi jàmm.
Waa, nee na góorgóorlu ci atelier la.
Ah, oto la, sëba la.
Waa, ci wàllu sëfër, wàllu weñ la de.
Waaw, loolu baax
Waaw.
Waa, nee na macha Allah di nga ci am ndam, dégg nga?
na, xam nga laay def,
Oto bu mag la.
damay xaar kii bi nu mu tuddati kii,
Waaw, instant bi yor suma oto la.
Ah, yor oto.
nu mu tuddati su ma woowee xaalis ma dugal,
Soo tàmbalee waate dawal, soo di nga dawal oto bu mag,
Incha Allah.
su ma dugalee ba pare, su ma dugalee xaalis
lu mel ni camion wala bus wala Njaga Njaay, genre yooyu daal, oto bu mag dañ la ko jox, dégg nga?
envoyé la numéro
Waaye da ngay def nag saraxu gerte, da nga bëri loo yaakaar mu tas.
nga xool nga call na la
Gerte xottu ngay saraxe pour dindi war yi, dégg nga?
man sama yooyu laa def si
Yaa ngi ci biir sëy bi.
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Sëy bi yaa ko moom laa wax.
Waaw.
Soxna si ku la bëgg la, dafa ngeen tolloo wërsëg, mais dafa taxaw ndab lu xonq ci yow.
Dëgg la, waaw.
Waaw, dafa ceebu yàpp bu xonq wala ceebu jën bu xonq, bu ceebu jën bu xonq wala laaxu nëtëre. Xam nga laaxu nëtëre, laax bu am te gerte tege bi, ñett yooyu boo ci defee sa buntu wërsëg ubbeeku, moo baare sa ndox mi, dégg nga?
Waaw, waaw. Baax na, waaw.
Waaw, ndax nga bëri looy yeddi muy xaw a të daal. Yow mi sa bopp, sa bopp oyoful, borom rawaan nga, sa bopp oyoful de.
Dëgg la.
Soo lu jàng xasida wala liiru alxuraan, bopp oyoful, dégg nga? De sàkk sarax soow nag, mais dafa laaxu nëtëre bi wala ceeb, ñaari ceeb xonq yu mel wax bu yàpp wala jën, dégg nga?
Dëgg la, waaw. Naa ko incha Allah.
Waaw, mu ne ko ànd ak donc si mais di nga mës a jàpp yoonu voyage tamit, dem ci village yi, am nga foo bëgg a dem.
Xam nga.
Waaw, nee na sa xel ci yoon daal, dugg village génnaat, am naa boo déplacé wu dina am ci yow, dégg nga?
Waaw, dëgg la. Dëgg la, waaw.
Waaw, nee na doom ju góor judd na ci yow,
Am
day judd ci wàllu si biir sëy lay juddoo. Nee na yow la ma lay metti, la mooy metti sa yaram?
ñu ko ah. Waaye mu tànk bi métti la.
Tànk bi moo metti.
Waaw, mooy métti, waaw.
Waaw, dafa jàpp sa yaram, dafa fas sa yaram bi, metti bi moo jàpp sa yaram yëpp, ndeysaan.
Waaw, dëgg la. Dëgg la, waaw.
Liggéey la moo ne sa yaram, def def mi ngi nii taxaw.
Non, noonu la demee de, ndaare de sori
Fexeel ut loo sangoo cagaay, dégg nga? Waaye mën na nga dëgg liggéey ba moomul wala di daal la bëggal gàllankoor, dégg nga?
Dëgg la.
Yàlla ñu
Waaw, lu ñu mën doon deme ci maam war nga ñoom dindi la ko, dégg nga?
Yàlla ñu jàmm mais
Incha Allah.
Waaw, ndax moo tax da ngay sol sa daal nag, bu def tànku neen, dégg nga?
parfumé bu dee man ndaare ñu naan
Dëgg la, baax na.
Tànku neen boobu baaxul, wóorul.
nga xam
Soo fekkee ndox mu ndox mbedd yi bu ko da nga koy teggi.
naan ndox barke Yàlla wax nga ko demoon tuuti ñëwaat boo duggee nelaw boo fàtte affaire yi wax nga dëgg dëgg ñaar maa ngi leen gërëm
Yi ci ëpp liggéey la, yi ci ëpp ndox mbedd yi ñu boole saabu yi ci ëpp liggéey la. Waaw, da ngay jéem a di ko teggi ndox mu kii, dégg nga?
Incha Allah.
baax rek taxaw
Waaw kañ, yal na la Yàlla defal jàmm. Su dee tànk bi dafa métti, teewul arrêté. Ndeysaan, da ko doon wax benn garab bu gaaw.
bu amee lu baax ñu gën cee góorgóorlu dara
Ndeysaan, na ko keneen fële daal di ñëw. Mam Jaara branchement la, nee naa la képp ku may tëwoo. Allo, ça va?
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Foo wootee?
Maa ngi wootee Grand Dakar.
Grand Dakar, ñu ngi leen kontaane bu baax.
Ah.
Ma ne ñu ngi leen ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Nee na yow sa at toll ci ñaata yow may xooloo?
Ati 23 ans.
Delloo ziar kilifa gi,
Yaa ngi bool sa mbégte, macha Allah.
jàmm la war a mën a woote.
Ah.
Nit wërsëg nga de, bu xeeb sa toogaay, dégg nga?
Yàlla bañ
Waaw.
Xale nga, mais bés boo la Yàlla may gudd fan dina gën a yokku, dégg nga?
damay xaar
Incha Allah.
Waaw, nee na saraxel ñaari peer, ñaari tolloo, dégg nga?
Ok,
Waaw.
Peeru dàll wala ñaari petu meew, dégg nga?
ok.
Waaw, d'accord.
Waaw, ñaari tolloo mën na nekk, defal petu meew wala peeru dàll, dégg nga? Boo teelee sa buntu wërsëg mën na ubbeeku, dégg nga?
Waaw.
Nee na yow yoroo daamar, yoroo daamar laa oto bi yoroo ko.
Aha. Yoro.
Daamar.
Daamar.
Waa, oto wala daru yoroo yooyu dina mës a am de.
Non, daamar yoro ko.
Ah, mosoo ko am.
Daamar non.
Waa, taxaw ne daamar jàpp na daal dëru wala oto, dégg nga?
Waaw.
Waaw, bokk na say mbir muy taxaw, luy daw daal muy taxaw sa kanam, dégg nga?
Incha Allah, waaw.
Waaw, da nga nekk ci mbirum jaay.
Waaw, damay jaay, waaw.
Looy jaay?
Waaw, jaay ambulant.
Ah waaw, ne ñu dëggal sa bopp, dégg nga?
Incha Allah, waaw.
Da ngay dëggal sa bopp rek, maanaam bu xaddi benn yoon ami laa neexul.
D'accord.
Tey mu jar, ëllëg du jar. Mais da ngay sarax ñebbe, dégg nga?
Waaw. Waaw.
Waa, ñebbe mën nga ko sarax te lawtal la.
Waaw, ok, am na solo lool.
Waa, su dangay wër di jaay mus ngay def bi ngay def si bagage.
Waaw, man su ko rek Yàlla
Waaw, damay wër di jaay, waaw.
Waaw, mus ngay def bagage sa bagage, looy jaay?
Non, man nan laay jaay mais damay wër.
Waaw, da ngay wër di jaay nen.
Waaw.
Ndeysaan, nen yooyu mën na la indi mbégte, ubbeekukaay bu gaaw.
Incha Allah.
Yow mi sa bopp da nga jël nen, juróom-ñaari nen.
Waaw.
Waaw, nga baxal ko sa bopp, yow yaa koy def foog nga soxna ci yow pour mën a jël sarax, dégg nga?
Juróom-ñaari.
Waaw, juróom-ñaari nen nga baxal ko sa bopp, yow mi sa bopp.
Juróom-ñaari nen, waaw.
Waaw, nga jox ko ñeenti xale yu góor ak ñetti yu jigéen, dégg nga?
Waaw.
Nen kumpa la sax, xoole woo ko, maanaam doo xam ne ci biir, dégg nga?
Incha Allah.
Mën na nga dem ba nekk nga nekk étage nen. Fële am na fa Jóob, sama xarit la, moom la étage nen la am, ma nga Pikine. Ndeysaan, di ziar Jóob borom nen yu bëri yi, ku baax la. Ndeysaan, dafa jaay ne ba am ci ay këri këri kër ci Pikine.
Waaw.
Allo,
Allo, waaw.
ça va?
Jàmm.
Maa ngi sant baax de.
Mbokk fan la?
Ñaari tali.
Ñaari tali, ñu leen di kontaane at yi.
21
21 ans.
Mboro.
Waaw, nee na moytu jàppante góor de, coowal góor nga taxaw, dégg nga?
Ah oui, dëgg la.
Coow li même su nekkul yow, soo ko fekkee bul àtte, dégg nga?
Ah waaw.
Nee na ngoro gi nag muy indi coow li, ngoro jànq gii.
Ah.
Waaw, mais dafa mel ne ñaari góor yu xëccoo jigéen.
Ah.
Dafa mel ni ñaari góor yoo xam ne dañuy xëccoo jigéen, ngoro jamaale la.
Ah.
Comme yow nga am gel.
Ah.
Nga dem fekk fa beneen góor ngeen jotee, dégg nga? Mais coow li góor jigéen a koy indi, dégg nga?
Waaw, pour ñu bañ a jote daal.
Waaw, ma ne coow li jigéen moo koy indi, problème jigéen la, ci jigéen la jógee.
Ah oui, dëgg la.
Waaw, nee na xëccoo jigéen mooy indi problème, dégg nga?
Ah waaw.
Waaw, nee na tam war sa diggante góor moytu ko, dégg nga?
Waaw.
Waaw, nee na sa xarit soow baax na ci yow.
Waaw.
Waaw, ñetti mbuus lay doon.
Waaw, ça va.
Nga ñaan sa aajo mu egg.
Incha Allah.
Waaw, nga sarax ko ñetti yëpp góor nga ko jox, dégg nga?
Waaw.
Yaa ngi galaaj boo xam ne yëg sa bopp ci kaw, su dee am nga ko nanga ko takk, dégg nga?
Waaw, incha Allah.
Téere bi nekk sa digg, maanaam di gis sa bopp, dégg nga?
Ah.
Man ti yaa ngi téere bi laa, téere bi.
Téere.
Téere ndigg, maanaam ndomba la taxawee.
Téere.
Waaw, ba soo ko amee di gis sa bopp, nanga ko takk, dégg nga?
Waaw, incha Allah.
Ci loxo góor la jógee ñëw ci yow, dégg nga?
Waaw, ça va.
Waaw, mais moytul fo bi nag, dégg nga?
Waaw.
Baana yaa ngi nii taxaw, su dee da nga ciy yittewoo daal, mën na ko wàññi fa, dégg nga?
Waaw.
Parce que da nga taxaw ci leer yow.
Ah.
Soo seetlee da ngay am lu bari de.
Waaw, incha Allah.
Waaw, mais sëy bi taxaw sa kanam, am na jigéen ju lay topp, jigéen ju am tenk leer.
Waaw.
Am na jigéen joo xam ne moom moo la bëggal boppam, mu ngi lay topp.
Ah.
Mais waaw, mais dafa doon tenk leer la, dégg nga?
Incha Allah.
Tax saraxe ginaar, ginaar bu weex tàll. Nga ñaan sa aajo, sax ko góor, dégg nga?
Ginaar bu weex.
Waaw, ginaar bu weex.
Waaw, incha Allah.
Waaw ko Yàlla Yàlla def jàmm. Na ko keneen fël daal di ñëw, Mame Diarra branchement la ku muy tëwoo. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Papa, foo woote?
Mboro.
Mboro, ana waa Mboro? Ba lépp jàmm rek.
Waaw, ñu ngi jàmm.
Nee na sa at toll si ñaata?
25.
Yaa ngi ci sëy?
Ah.
Man am nga sëy laa wax, sëy moo njëkk a taxaw, mi ngi nii.
Waaw.
Man am nga soxna?
Man déedéet.
Sëy bi dafa taxaw sa kanam ba mu taxaw doomu jigéen ci yow.
Waaw.
Di nga am sëy boo xam di nga ci taawloo doomu jigéen te lay am léegi, yaa ngi léewtoo nag, dégg nga?
Waaw.
Soo dëggale sa bopp loolu naan da ngay liggéey ci maçon wala suuf?
Ah.
Da ngay liggéey yëngu ci mbirum suuf?
Non, non.
Ci la nga yëngu?
Boulanger.
Waa, di nga mës a am daamar de, ndax mu ngi taxaw sa kanam. Moo xam tool la, moo xam suuf la.
Ok.
Mu ngi nii taxaw, bokk na say mbir. Moo xam kër la, moo xam daal wàllu suuf, tool. Soo ko amee rek, soo ci liggéey di nga ci am dara, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mais bopp bi métti lay xaw a sonal.
Waaw.
Sa bopp day faral di métti trop.
Waaw.
Waaw, métti bopp mu ngi taxaw sa kanam, dégg nga?
Waaw.
Da ngay faral di ut loo suuroo, suuru, xam nga suuru?
Waaw.
Waaw, nga cuuraay bu baax ko suuroo wala nga jël ngeer, dégg nga?
Waaw.
Taxaw na gudd fan, yaa ngi toppante jigéen joo bëgg sax, da nga am ngoro mbokk.
Ah.
Amoo ngoro ci mbokk wala dëkkandoo?
Non, non.
Ngoro bu jege di nga ko am, koo xam ne man mbokk la koy waxtaanee wala ci biir dëkkandoo.
Waaw.
Ba soo ko amee sëy lay doon, mais xale bu jigéen day xees, dégg nga?
Waaw.
Teint clair, soo ko amee rek kooku boobu si soxna la, dégg nga?
Waaw.
Waaw, nee na mburu moom ngay jaay.
Waaw.
Da nga ci jël 2 kilo mu nga def jëw ci beurre wala chocolat sarax tout tànk yi, dégg nga? Bu ci def lu am kaani nag.
Waaw. Waaw.
Beurre nga ci def wala chocolat nga sarax ko ba maanaam xale tout tànk yi, mais bu def kaani, dégg nga?
Waaw.
Waaw, loolu rek laa gis, mais toogaay bi macha Allah baax na, dégg nga?
Waaw.
Daa sax sarax ndox mu sedd.
Waaw.
Leen ak lan nga bëggoon laaj?
Waaw.
Ah? Man ak lan moo desaat loo bëgg a laaj question?
Non, loolu rek laa doon laaj.
Waa, taw feex rek, jàmm ak salaam rek laa gis. Safara sarax mburu bi mën na la ubbi buntu yi ba bari sax.
Ok.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Foo wootee?
Medina.
Ah?
Medina, Medina.
Ah, Medina, nee na ati?
Ah.
Ati?
18 ans.
Waaw, bisimilah, dégg nga?
Waaw.
Nee na dafa taxaw liggéey bu toj ci yow.
Waaw.
Sa yaram amoon na def def, mais dañ na.
Waaw.
Su doon dafa am loo yëg sa yaram, xamal li nekkoon ci yow dañ na, dégg nga?
Waaw.
Waaw, ne da nga nekk ci place liggéey, da nga nekk ci mbirum njàng mi?
Damay jàng.
Góorgóorlu ci, amoo ngoro bu sori?
Am na.
Xamante woo góor bu nekk boo xam ne bokk leen fi ngeen nekk ci ngoro?
Waaw.
Bëgg na la de.
Ah.
Copain bu sori bii, maanaam ngoro à distance la.
Mais am na koo xamante ne daf ma wan ginnaaw.
Déedéet, man ngoro à distance la, man ngoro bi ma gis man.
Ah, waaw.
Koo xam ne bokku leen fi ngeen nekk la.
Waaw, am na.
Comme mu nekk fii nga nekk fii.
Waaw.
Waaw, mais am na góor goo xam ne da laa woon ginnaaw.
Waaw.
Yaa ko bàyyi wala moo la bàyyi?
Moo ma bàyyi.
Waaw, nga bàyyi ko.
Lëngoo dafa neex ku may koo bàyyi mu dem ak mbagam.
Waaw.
Du noonu.
Dëgg la kay.
Waaw, da ngay toog ba gis la, gis ki la bëgg nga ànd ak moom, dégg nga?
Waaw.
Da nga sarax xorom, dégg nga? Da nga bëri cat yow.
Waaw.
Yow da nga bëri cat ci boppam, yow yaa bëri cat.
Dëgg la kay.
Waaw, moo tax ne jàppante ñaari góor yi bu ci dugg, dégg nga?
Waaw.
Di nga gis ñaari góor yoo xam ne ñu ngi xuloo, mais bu ci dugg da nga ci romb rek dem, dégg nga?
Waaw.
Nee na ba classe nga nekk ci wàllum njàng mi?
Seconde.
Ah, BFEM ngay présenté ren wala bac?
Déedéet, def naa BFEM ba pare.
Ah, dafa BFEM, université nga nekk.
Seconde, seconde.
Déedéet.
Ah, seconde mooy ban?
Moo boo rombee BFEM.
Bac.
Boo rombee BFEM après.
Soo rombee BFEM bi seconde. Waaw, nee na góorgóorlu ci, dégg nga?
Waaw.
Parce que dama gis yaa ngi am kontaan ci wàllu maanaam école bi, toogaay bi.
Waaw.
Mais génne lam la yére bu sax sa yaram, dégg nga? Allo? Da nga génne lam la yére boo xam ne dafa am couleur.
Waaw.
Parce que sa xel day jeex, day jeex jaaxal rek, maanaam sa xel nekk benn place daal. Da ngay xool ndax avenir bi dina baax wala du baax, day baax, dégg nga? Allo? Ndeysaan, kooku moom dem war na ko borom seconde.
Da ko daa jëfalaat ba tey mbokk moom doon woote diwaanu Medina 88 la rek 622 04 14 Safir FM Dakar. Allo.
Allo.
Allo, yéen bu baax, na nga def?
May siyaare.
Delloo siyaar wér. Na ko guddi gi? Allo.
Allo, waaw.
Ma ne na ko guddi gi?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Lu waraloon woote bi?
Dama bëgg a seetlu.
Mën naa ne foo ñuy woowee?
Aba.
Louga. Ati toll ci ñaata?
27 ans.
24 ans, ne quitte pas, 24 ans, borom Louga.
Waaw.
Branche na ko, allo.
Waaye di ko may Ndeye Fatou Gueye borom Kaolack ndangaan, ndeysaan, kooku sama doom la, sama xarit la, bëgg ma lool. Allo?
Waaw.
Ça va bien?
Sant Yàlla.
Foo woote yow mi papa? Jëppal.
Thiénaba, Thiénaba.
Ah, Thiénaba Seck wala Thiénaba Ndiaye?
Ba Seck.
Ana ñoom Mortala waa Cekkeen. Mortala sama taxi bandi boobu maa ngi koy ziar, Mortala sama xarit. Ndeysaan, ba gars yi man dama dëkk ak ay chauffeur moo tax.
Ndeysaan.
Dama dëkk ay chauffeur Pikine fii moom su ma fekk damay yóbbu sans fay. Barke Cheikh Fall ma xam lool, bëgg ma. Nee na at yi?
27 ans.
Nee na jàppante ñaari góor moytul loolu, dégg, coowal góor.
Waaw.
Nee na yow sa buntu wërsëg ubbeeku na ñaari yoon, foo taxaw rek jàmm moo fay nekk, dégg nga? Waaw, mu taxaw yoon boo xam ne mi ngi sa xel bi ne yoon dafa am ndox.
Waaw.
Sa xel yoonam ci mel yaa ngi bëgg a dem yoon mais dafa am ndox. Billaay ama foo bëgg a dem.
Waaw.
Am na yoon bu gàtt boo ci xam di ko dem, mais yoon bi dafa am ndox, soo ci bëggoon dem day foog nga génne sarax.
Waaw.
Damay toog benn ndabu soom bi, dégg nga, wala soowu mbiskit.
Waaw.
Waaw, su la neexee def soow ak mbiskit, su la neexee def benn ndabu soom bi, dégg nga?
Ma jox ko xale yi.
Waaw, tout tànk yi rek, ndaw yi nga ko jox.
Waaw.
Loo am rek mën nga jël ñeent fukk soow, ñeent fukk kii mbiskit def la leen.
Waaw.
Waaw, nee na soo ko rek maanaam bu yoon bi day taxaw, soo demee di dem ak jàmm, ñëw ak jàmm ci jàmm, dégg nga? Nee na yaa ngi ci sëy bi. Allo? Ndeysaan, borom Thiénaba Seck kooku ne dem war na ko di jaar waa Thiénaba Seck yëpp.
Jaajëfalaat bu baax a baax ci woote bi.
Ndeysaan, di jaar alontu nangal ma. Ñëpp ñu ngi leen di jaar bu village yi nekk ci kaw.
Dëgg la.
Waa Baba Garas ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaar, di leen ñaanal jàmm ñoom daba.
88 la rek 620 04 14 Safir FM Dakar. Allo.
Waaw.
Allo, waa ku baax, na nga def? Ñoo ngi nii rek, yaa ngi am jàmm?
Waaw, sant Yàlla rek.
Foo ñuy woowee?
Maa ngi lay woo jàmm rek.
Jàmm gën. At yi toll ci ñaata?
Waaw kay.
Ne quitte pas.
Waaw.
Branche na ko, allo.
Allo?
Waaw, soxna yaa ngi jàmm.
Sant Yàlla bu wér.
Tey nag.
Jàmm ak salaam rek, taw feex rek.
Waaw, incha allah.
Xanaa géré ko rek koor gi.
Waaw, man dama bëggoon a leerlu rek.
Ah?
Dama bëggoon a leerlu.
Bisimilah, est-ce que ci daara ji nee na at yi?
Waaw. 29 ans.
29 ans. Nee na da ngay waxtaan ak góor mais kàddu yi ñu réeroo de. Nee na yow borom galaaj gi yaa ngi waxtaan ak beneen góor mais kàddu yi ñu réeroo, doo la nangul.
Waaw.
La ngay waxtaan ak góor gi man kàddu yi ñuy xaw a réeroo, dégg nga?
Waaw.
Su dee amagul dem moytu mu am, dégg nga?
Nga ne?
Ma ne loolu su amagul dem moytu mu am.
Waaw.
Am na góor boo waxtaan la mais kàddu yi man du la nangu, wax ji du d'accord, dégg nga?
Waaw.
Waaye mais nag li nga toog toogaay teraanga yaa ngi ne noonu ci kaw toog étage nga dëkk, xam nga kër étage la.
Waaw.
Ci étage nga dëkk xanaa?
Ah.
Dëkk waay kaw nga dëkk.
Waaw, dëkkuwaay kaw la, waaw.
Mu ngi nii taxaw mais teewul say mbir dina kawe. Waaw, mais ndigg lu metti day xaw a sonal wala biir.
Waaw.
Xaw ma ndigg la, xaw ma biir la, xaw ma la ma ci metti, la ma lay metti.
FM Dakar, allo.
Waaw, ndigg li kay.
Ndigg li la de, mu ngi nii taxaw.
Waaw. Waaw.
Genre ngelaw la.
Allo.
Dara.
Faj ko. Da nga jël maanaam cuuraay bi di toog di ci toog di def ci karité, toog ci ndox mu tàng, dégg nga?
Allo.
Waaw.
Ngeer mi rek mën na la faj loolu.
Ma def ndox mi daal.
Waaye da nga def ndox mu tàng, baxal ngeer ba mu baax. Def ci karité, Toog ci biir ndox paan bi, dégg nga?
Waaw. Waaw,
Day dindi ngelaw li.
Waaw, am problème.
Wala soo tëdd jël ngeer def mimi ko sa biir, dégg nga? Sa ndigg bi.
Sama digg.
Waaw, su dee ngelaw moo dugg yëpp day deñ, man maa la wax lii.
Waaw, am problème.
Waaw, neen tam soo mënee tam saraxe ginaar gu weex tam dina baax ci benn bi ginaar gu weex la tax ndax yow borom rawaan nga.
Ginaar gu weex.
Waaw, am nga doom bu góor bi?
Ah.
Ma ne am nga doom bu góor bi?
Waaw.
Mu ngi nii taxaw, xale bu góor mooy firndeel wax ji.
Waaw.
Damay sànni muy taxaw, ma sànni muy taxawaat, moo tax ma ne laaj la ko.
Ah.
Waaw, loolu moo tax ma laaj la xale bu góor bi di taxaw di feeñ rek.
Waaw, moo ko am naa doom bu góor.
Waaw, moo firndeel li may wax am na. Damay sànni muy taxaw sa wet, ma sànni war mu taxaw sa wet, moo tax ma laaj la ndax am nga doom góor, sëy la juddoo.
Ah.
Mais baax na, dégg nga?
Ah.
Sa njaboot di nga am njaboot bu bëri ba bëri de, ñaar ba ñett ci wàllu doomi góor.
Waaw, Yàlla baax na.
Waaw, sa njaboot tamit góor ci ëpp parce que ñu ngi taxaw.
Ah.
Mais soxna si yenn saa da ngay waxtaan, jigéen bi ngay waxtaanal sa kàddu yi di réeroo, sa jabar la xanaa.
Ah.
Day waxtaan ak jigéen mais kàddu yi yenn saa dañuy réeroo.
Waaw, loolu dëgg la.
Mi ngi nii day waxtaan ak moom mais kàddu yi xaw a réeroo, dégg nga?
Waaw, dëgg.
Wala jubóowu leen daal.
Dëgg la.
Dangay saraxe gerte xob ak ndox mu sedd ak laax, dégg nga?
Ma saraxe?
Ndox mu sedd.
Ndox mu sedd, waaw.
Waaw, nga ñaan ci Yàlla soxna si pour mu nee nekk jàmm, seen kàddu du neex.
Waaw, waaw.
Waaw, ndax xale bi jigéen bi si boppam borom rawaan la, dangay def ñetti ndabu laax yi, dégg nga?
Waaw.
Day jékki-jékki rek maanaam yëngu.
Moom laa génne ñetti ndabu laax.
Waaw, ñetti ndabu laax pour sarax sëy bi ak wàllu yaram bi ak sa diggante soxna si.
Waaw.
Ndax ndaw si si boppam day jékki-jékki yëngu, dafa am rawaan.
Waaw.
Moom si boppam day jékki-jékki di yëngu, yëngu yëngu bu metti sax.
Dëgg la sax de.
Waaw, dafa am rab nag, rab bee ngi nii taxaw ci wetam, moo tax ma laaj la ko, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mais nag danga nekk si liggéey mbooloo, si liggéey bopp nga nekk. Danga yëngu sa liggéey bopp.
Sama liggéey bopp, waaw.
Daamar la. Danga yor daamar.
Laa war jur la, jur.
Wàllu xar.
Fas, non, non, fas.
Waaw, daamar la, daamar fal mala la.
Waaw, waaw.
Bu koy dóor dóor yu metti de, parce que ni ko dóor.
Waaw.
Danga ko jox mu lekk ba suur, naxanteeg moom, su yàggee da lay dimbali, dégg nga?
Waaw.
Fas dafa gore.
Waaw.
Soo koy dóor day medd, mooy fas yi ñu téye ci mbedd mu ne du dem.
Dëgg la.
Mais soo naxanteeg moom da lay indi xaalis bëri, da lay liggéey, loo ko mu def ko.
Waaw.
Waaw, fas moom day soo ko yërëmee mu yërëm la.
Yàlla baax na.
Waaw, nee na yow di nga mës a am seex. Seex yu jigéen di nga mës a am de. Mu ngi nii taxaw, ëmb seex yaa ngi nii.
Dëgg la.
Ka seen famille amu fa.
Ah.
Seen famille amul seex.
Ok.
Ah, yow de soo met dina am ëmb de léegi nii taxaw seex di ci xam dara, dégg nga?
Waaw.
Su juddoo nag kenn ki tuddee ko Mame Diarra branchement, dégg nga?
Waaw.
Su juddoo nekk ñaari jigéen.
Waaw.
Tuddee ma kenn ki.
Waaw.
Yàlla na Yàlla def jàmm, borom jàmm gën fa nga rek foofa neex.
Waaw, Yàlla na Yàlla def loolu.
Amiin.
Wallaahi fekk semaine bi ñaari boobu.
Waaw.
Waaw. Ah, Mame Diarra branchement.
Mame Diarra, ah.
Soxna Mame Diarra branchement, Mame Diarra Jaxate laa sant.
Na.
Mame Diarra Jaxate.
Ah, Jaxate, waaw.
Waaw, mais Mame Diarra branchement bi dama ñëpp di wooye.
Waaw, dëgg la.
Jàmm.
Naa la kii sa numéro bi.
Waaw kay, jàmm ci yow.
Waaw.
Ne ko keneen fel daal di ñëw, Mame Diarra Jaxate moo toog nii. Ah, kookoy doomu Omar Jaxate ak Ndeye Fatou Cissé.
88 la rek, 628 04 14, Safir FM Dakar. Allo, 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 yi ku baax, na nga def? Am jàmm, doom baale di kàddu bi tuuti. Foo ñu woowee? Jurbel. At yi toll ci ñaata? Ah, ni ki paam jox la Maam Jaara. Branche na ko, allo.
Allo. Oui, ça va bien? Foo may teewloo? Ñu ngi lay ziar, papa. Nee na ñaata at yi toll ci ñaata? Ah, at yi 31 ans. Waaw, dafa taxaw lem-lem boo jot xaalis bu dugg sa loxo, dégg nga? Nee na góor dina am mu taaw jox la, moo xam yére la, moo xam xaalis la, mais taaw joxe la. Lii amul ndox, amul sarax, dégg nga? Man dara bari ko, dégg nga? Loo war a jot la di nga ko jot, dégg nga? Allo. Waaw, nee na diggante waaw déet la taxawal, dégg nga? Nee na liggéey bu toj ci yow. Su doon dafa am lu la gàllankoor ci wàllu def-def, mais loolu dañ na, dégg nga? Ma ne su doon dafa am lu la gàllankoor ci wàllu yaram bi. Waaw, suñu borom dina loo xam loo sax mais dañ na, dégg nga, toj na. Nee na yaa ngi ci sëy. Allo. Ma ne sëy bi yaa koy sëy. Am nga soxna? Mu ngi nii taxaw kay. Sëy bi fa taxaw ñaari yoon, mais soxna si dama jóg jigéen war ko, dégg nga? Di nga mës a am ñaar de.
Waaw, mais kilifa nga ci biir kër, xale nga mais xale kilifa nga. Bopp woyoful de. Dangay faral nekk ci biir mbooloo. Nee na mbooloo bi ñooy ñëw ci yow wala yaay dem ci ñoom? Yaay dem ci ñoom. Allo? Ma ne mbooloo bi yaay dem ci ñoom wala ñooy ñëw ci yow? Yaa ngi ci biir mbooloo. Waaw, mais taw feex, jàmm salaam la taxawal, dégg nga? Nee na ngay saraxe benn mbaxane bu weex, dégg nga, jox ko góor bu mag kilifa, dégg nga? Bés dina ñëw seen mbir gën a yokku, dégg nga? Waaw, nee na jotaay boo toog di waxtaan ak ñaari jigéen ak ñaari góor, kàddu yu d'accord, jotaay bi dina am. Réunion bi yow di ko def, dégg nga? Waaw, mais yow sama bu war jigéen, soo ko waree du baax ci yow, dégg nga? Waaw, mais sa sarax ndox. Yow mi sa bopp, sa bopp oyoful, nit kilifa nga. Soo dul jàng xasida, jàngul Alxuraan, amul lu ne sa bopp, dégg nga? Da nga jàng. Maa la wax lii kañ, lii ma la wax kañ du bopp oyoful. Da nga fexe yeewu xar benn melam, dégg nga? Bés boo saraxee mbaxane bi nga mës a am mbooloo, dégg nga? Mbaxane bi nga jël ñaan sa aajo yëpp jox ko góor kilifa koo yaakaar te xam mu leer na kii dina la ñaanal, dégg nga? Bés dina mës a ñëw ñu ràññee la ci biir nit ñi, dégg nga? Ok, leer na. Ñun ma waa Jurbel yëpp di ziar waa Jurbel, waa Touba Mbacké, ñëpp ñu leen ziar. Ak la ca wàll ak wàll ak ñëpp ñu ngi leen ziar, ñëpp ñu leen ziar, di ñaanal jàmm.
88 la rek, 628 04 14, Safir FM Dakar. Allo, allo.
Allo.
Allo, oui, soxna si, na nga def?
Maa ngi.
Yaa ngi am jàmm? Ma ne yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm.
Foo ñuy woowee? Fan ngay wootee, soxna si?
Yoff.
Yoff, at yi toll ci ñaata?
23 ans.
Ne quitte pas, ma jox la maman Maam Jaara branchement.
Eh waay. Eh waay Samb, yaa ngi xam fi de. Dimanche yaa ngi yëngal jamono.
Bravo.
Ci àddina. Allo, xale bi nga yow. Allo.
Allo, waaw.
Ça va bien?
Waaw, ça va bien.
Foo woote yow?
Maa ngi wootee Yoff.
Yoff Tongoor wala Yoff Layeen? Yoff ban la? Allo. Yoff Tongoor wala Yoff Layeen?
Waaw.
Fan ngay woote? Xam nga foo dëkk yow? Foo dëkk?
Maa ngi dëkk Yoff, Yoff.
Yoff ban la? Yoff Tongoor wala Apix? Wala xamoo ko? Xamoo ko quartier bi nu mu tudd?
Laayeen, Laayeen.
Ah, ñu ngi leen di ziar, ñun ma mama ñaaña. Sama yaay booy ñaaña Ngom, maa ngi koy ziar moom tamit. Ak mama Awa, ndeysaan, ñun ñëpp ñu ngi leen ziar.
Waaw.
Nee na at yi?
23 ans.
23 ans, nee na yéex jàmm, gaaw jàmm, nga sekk rek jigéen kàddu yu d'accord, dégg nga?
Waaw.
Waaw, na nga nekk ci bërëb liggéeykaay?
Ah?
Da ngay liggéey wala nga nekk ci mbirum njàng?
Waaw, man damay liggéey.
Liggéey kër la?
Waaw.
Di nga mës a am ndam de, continuer, dégg nga?
Waaw.
Mais sëy mu ngay jàmm, amee jàmm, si sëy bi nga war a am nii moom mooy noppaloo, dégg nga?
Waaw.
Amul góor bu la woon ginnaaw, góor bu ñuul? Amul xale góor bu la boo xam ne dafa wane ginnaaw?
Déedéet, man fu ma nekk nii sax damaa am kër.
Da nga sëy? Am nga jëkkër yow?
Waaw.
An sa jëkkër?
Sama jëkkër mu ngi fi.
Yéen a bokk fi ngeen yeewoo?
Déedéet, bokkuñu benn kër.
Ma ne li ma xam naa ko. Moo tax ma ne ndax amul góor bu la woon ginnaaw la, loolu laa la wax. Sëy bi ñëwagul woon, gisuguma sëy bi, mais dama taxaw gis góor boo xam ne laa woon ginnaaw.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, maanaam su dee da nga am jëkkër tamit nekku leen.
Waaw, waaw, waaw.
Wala boog dama ko sëyoo këram, dégg nga?
Waaw, dëgg la kay.
Fexeel na nga dugg ci sa néegu jëkkër moo gën. Am naa gëlëm mi ngi gànnaar wóorul. Jabar da ngeen toog benn place moo gën a wóor.
Waaw, dëgg la.
Su dee sa jabar la, teg ko sa biir néeg.
Dëgg la kay.
Mu ko jox dépense muy toog, ñëpp xam ne kii moom moom bii. Ñëpp xam ne kii moom moom bii, du loolu, du moo dëgg.
Dëgg la.
Waa sa jëkkër nekk fi nga nekk fële, su yàggee mën nañu jël si mbedd mi sax, wóoru.
Dëgg la kay.
Dangaa sëyagul wala lan la?
Déedéet, man sëyaguma, demaguma fenn.
Ah, da nga bëgg a kenn waragu la.
Waaw, muuraguma.
Ah, dañ laa muuragul.
Waaw, waaw.
Waaw, da nga ko naan mu gaaw ci lu baax soo ko amee da koy def sa biir néeg teg ko fa, dégg nga?
Waaw.
Waaw, mais yenn saa da ngay xaw a feebar nag, ëmboo?
Damaa feebaroon sax.
Billaay da nga feebaroon, billaay su amul ma dëbb ko pétale guro. Li may wax su dee amul ma dëbb ko def ko guro léegi, def ci soow naan ko dem ñibbi. Waa ah. Libaas seen ni dëbb guro bee koy bëgg rek. Mon ami, mon frère Libaas, ñu ngi lay ziar bu baax, seen caari démb seen Libaas ba may raax. Madame Mbengue, maa ngi lay ziar au passage bu baax nga. Allo?
Allo, waaw.
Waaw, ma ne feebar bi feebar lan la, ëmb la wala lan la?
Déedéet, du ëmb de.
Ëmb gi taxaw de.
Soo feebaraatee day fekk di ngay ëmb.
Ah.
Waaw, ndax ëmb baa ngi nii taxaw ba suy ñëw nag commencement day xaw a metti. Dégg nga?
Waaw.
Ëmb doomu jigéen bii commencement balaa mu taxaw dëgg dina xaw a metti nag tuuti. Mais nag xamal ne loolu mbirum Yàlla la, dégg nga?
Dëgg la.
Waaw, ne da nga xam ne mais nag mu ngi nii taxaw, ëmb bi dina metti commencement bi. Su la dalee da ngay dem hôpital, dégg nga, te ut ay musuwaay, dégg nga?
Ah.
Man ba su la dalee da ngay dem hôpital utu ay musuwaay.
Waaw, dëgg la kay.
Waaw, mais sa jëkkër ku la bëgg la, da nga naan da mu préparé rek, dégg nga?
Dëgg la.
Saraxa gerte xot balaa nga dem sa néeg, balaa nga def waral bi, balaa ñu lay war rek dem sa kër jëkkër. Da ngay saraxa ginaar, dégg nga? Ginaar bu weex tàll nga ñaan sa aajo yëpp nga am jàmm foofu.
Ah, damay jënd ginaar bu weex.
Ginaar bu weex tàll ngay def balaa ñu lay waral, balaa ñu lay muur nga dem sa néegu jëkkër. Waaw, sarax ginaar dafa ànd ak sëy bi moo tax ma wax la ko, dégg nga?
Ah, waaw.
Soo koy macha Allah jàmm salaam rek moo ci nekk.
Ginaar bu weex nga wax wala?
Waa ginaar bu weex tàll yow tam déggoo ma.
Ah, ginaar.
Xanaa yow reeroo ko, waaw, ginaar bu weex naa ñetti yoon.
Ma saraxee ko.
Waaw, da nga ci ñaan sa aajo jox ko góor.
Ah, waaw, waaw.
Su dee loolu sa àndandoo bi lay xaw a sonal da lay bàyyi, dégg nga?
Waaw.
Yëpp maanaam yëpp day dañ, dégg nga?
Waaw.
Wala soo jëlee si rajo bi nga laajte rajo Secret dinañ la ko wan, dégg nga? Koo fekkee dina la may garab. Koo fekkee dina la may garab, musuwaay am na fa.
Waaw.
Ousmane Faye saltige xam nga ko?
Moo doon woote.
Waaw, soo fekkee tamit dana jox garab, dégg
Waaw,
Fan ngay
nga? Ok, au revoir.
Waaw.
At yi toll ci ñaata?
Ana ko keneen fël ndeysaan ndeysaan ak jàkkaar soxna Mame Diarra branchement nii lay demee. Allo.
Allo, oui.
Ça va bien?
Ça va.
Yaa ngi am jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu wér.
Yal na Yàlla dolli sant neen at yi.
Ah, yàgg naa ci yéen de, maman.
Waa di nga ah ni mu demee la tamit.
Yàgg naa.
Ñun suñu amoon tey ñu am 4 heures de temps, nit benn nit ñu am ko 4 heures de temps.
Looloo tax.
Loolu de moo ñu tax a toog heure yi rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waa nee na at yi?
87.
87 mooy ñaata?
33 ans.
31 at ak benn.
31.
30.
Nee na génn lem la mu yére, dégg nga?
D'accord.
Jëndal lem la mu yére bu saf sa yaram nga sarax ko, da nga bëri cat.
D'accord.
Te it maanaam feebar da lay xaw a gàllankoor, dégg nga?
Waaw.
Nee na am na def bu nekkoon sa yaram mais deñ na.
Waaw.
Xaw ma lan moo nekkoon sa yaram mais deñ na, dégg nga?
D'accord.
Nee na warwaru jigéen moytu ko, ay jigéen war la, dégg nga?
Waaw, waaw.
Lu la metti tis ko Yàlla loo ko sa waajur, dégg nga, sa ki la jege daal nga wax ko xam ne mu leer na la kii dina ko faj, dégg nga?
Waaw.
Waaw, nee na nga nekk ci sëy.
Waaw, dama nekk sëy.
Doomu jigéen bi ko jur?
Maa ko jur.
Xale bu jigéen bi yaa ko jur?
Maa ko jur, waaw.
Mi ngi nii taxaw mooy firnde wax ji am na. Yow kan moo mën a seet yow?
Dëgg la. Xanaa yow maman.
Waay danga takkal sa doom di lamb xaas, dégg nga?
Ku jigéen bi.
Fan ngay woote?
Waaw, nañ takk sa lamb xaas, dégg nga?
Waaw, amul benn problème.
Waaw, taxa génne ñetti ndabu ndax laax, dégg nga?
Dinaa ko def.
Yal na Yàlla def jàmm.
Bi amul nga seetal ma jox la ko.
Mën nga
Ok, ndeysaan Mame Diarra branchement nee naa la nii danaa ko doxalee xale bi soppi nawle bi te bëggal maman yëpp. Ah, képp kuy maman rek ndeysaan yaa ngi ca biir, rawatina sama nawle yi, jàmm ci yéen. Allo.
Allo, waaw.
Oui, ça va bien?
Ça va.
Foo woote?
Kër Massar.
Kër Massar, at yi?
19 ans.
Nee na yéex jàmm gaaw jàmm te ngay xel ñaar, xel ñaar bëri na ci yow de toogul.
Waaw.
Xel mi day xaw a maanaam bëri ci yow, li ngay xel ñaar dina baax wala du baax toogaay bi.
Waaw.
Nee na li ngay xel ñaar jënd fi guro bu xonq ak guro bu weex.
Waaw.
Bu xonq bu jox ko jigéen, bu weex jox ko góor, dégg nga ci ñaan sa aajo.
Ma jox ko la.
Bu weex bi da koy sarax góor gu mag.
Waaw. Waaw.
Guro bu xonq jox ko jigéen joo xam ne mag la.
Waaw, baax na, def naa taxaw bi neex na
Waaw.
Mais day fekk nga ñaan sa aajo, nga ñaan ci Yàlla li lëmbe sa xel.
de. Tey dama naan nga am koor bi géré nga doxal après ma woo
Waaw.
Jaxase ko pour loolu dañ, dégg nga?
nga bàyyi.
Waaw.
Waaw, nee na yaa ngi jigéen ju la soxla mu lay woo téléphone, yaa ngi dégg kàddu téléphone ci jigéen, dégg nga?
Waaw.
Mu taxawal gàllaaj ci yow, gàllaaju ndigg.
Waaw.
Soo ko amee takk ko, dégg nga?
Waaw.
Waaw, nee na moo matu ay war ci jigéen, dégg nga?
Chaque fois billaay
Waaw.
Mu taxaw gàcce jigéen ba tey sa kanam, jigéen ju ndaw te xees.
dama wax naa la ma la Weston da ngeen arrêté
Xaw ma ban plan lay lal, mais lu mu bëggoon du am ci yow, dégg nga?
yow chaque jour da nga bëgg loo xam ne amul da ngeen ko na andi xel ñaaw te bon baaxul.
Jigéen ju sew ji. Allo, allo. Ndeysaan kooku parewul na daal di doon jàkkaar soxna Mame Diarra branchement.
Waaw.
Di ziar tamit sama soppe bi rek amitié. Di leen baax ñëpp, képp sama xarit rek baalu naa la ak ndeysaan.
88 la rek 628 04 14.
Ci weeru koor gi ñu ne.
Yow mi soxla woon Maam Jaara branchement di ko laajte, boo bëggee def déplacement wala jël rendez-vous, da ngay def 77 612 39 69. Di la fàttali ba tey moom mën na la seetal à distance, soit bu dee da nga nekk Europe da ngay def 00 221 77 612 39 69, 00 221 77 612 39 69. Boo jëfee ci numéro boobu nga dugal, au lieu de 50 euros 30 euros la, au lieu de 50 dollars 40 dollars la, vu que confinement bi ak couvre-feu bi ak fi dëkk réew mi toll, àdduna bi toll ba ci wàllu ñàkkum xaalis ak ñàkkum koom moo tax, ndax instant dama ne crise mondiale ñu nekk di dund.
Billaay.
Kon ku nekk fa nga mënti nekk dañu ci war a jàppale. Boo wootee incha Allah wala nga dugal message boobu 00 221 77 612 39 69. Boo dugalee xaalis bi, bu dee 30 euros la, dañ lay seetal, soit nga xool appel vidéo wala appel via WhatsApp, appel vocal, yaa xool la ci neex rek, après ñu jox la ko. Mais ba tey réseau bu ñëwee mën nañu ko jox. Boo Maam Jaara branchement dana la seetal moom dugg ci diwaanu Wassare. Mi nga xam tamit yaa nekk fii biir réew mi, fii nekk Sénégal wala nga nekk Dakar, bëggoon soxla woon Maam Jaara branchement, bëggoon mu xoolal la, te instant bii nii mënoo def déplacement, da ngay def 77 612 39 69. Safir FM Dakar, allo, allo, allo.
Allo, waaw.
Allo, oui, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi jàmm
Lu waraloon woote bi?
Sant Yàlla bu baax.
Ma ne lu waraloon sa woote?
Man maa bëgg a leerlu.
Foo ñu woowee?
Waaw.
At yi toll ci ñaata?
23 ans.
Ne quitte pas.
Waaw.